Bismillahi rahmaani rahim. Barkeb Jaalibatul Maraaxib. Gannaaw bi ñu sant Yàlla subhaanahu wa taala, julli ci Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, di sant Cheikh Al Khadim, ñoo ngi ànd nun taalibe Sëriñ Tuubaa yi teew fii yëpp di ziare kii ko fi nekkal di Sëriñ Fallu Mbakke moom Sëriñ Souhaïbou, ndax mooy kilifa jotaay bi, moo fi wuutu tey Cheikh Ahmadou Mbakke moom Sëriñ Souhaïbou, moo fa wuute itam magam ji sell ji tedd ji di Cheikh Seydi Muxtaar. Ci gàttal daal moo fi tooge toogaayu Cheikh Al Khadim. Kon ñoo ngi koy jox wàccuwaayam ci di ko ziar. Ziar boobu nag ci loxoom lañ koy teg, waaye ci rakkam ju tedd ji nga xam ne ñoo ko wër di Sëriñ Abdou Samad, ñu ko waxee léegi, ak Sëriñ Amsatu Mbakke moom Sëriñ Souhaïbou moom xasida yi Sëriñ Tuubaa yi ak mboolem njabootu Sëriñ Tuubaa bi fi teewal. Noonu taalibe Sëriñ Tuubaa yi fi daje, li ëpp ci ñun aslamtu nafsi boolewuñu ak Sëriñ Amsatu Mbakke. Kenn ku ne ci ñun am nga wasila boo doxalee sa digg ak Borom Tuubaa, di ko laaj ndigal, di jël sa addiya di ko jox ngir jëm Sëriñ Tuubaa. Waaye li ñu booleeg moom nag mooy xasida yi Sëriñ Tuubaa yi. Loolu lépp daa dellu si waat ci ndamal Sëriñ Souhaïbou, ndax Sëriñ Tuubaa day koo xam ne kenn du ko dem naan lu ko waaye lebal mu fay la wis la. Sëriñ Souhaïbou day dafa jaayoon léppam jënd ko liggéeyal Sëriñ Tuubaa, bàyyi tukki, bàyyi lépp, sax ci dëkku Sëriñ Tuubaa bi ngir taxawal ko njabootam gi. Waaye Sëriñ Tuubaa moom doon liggéeyal naxu ko, Sëriñ Tuubaa fay na ko ba wis ko. Jataayu tey bi ci wisu Sëriñ Tuubaa gi la bokk. Tawfeex la am moom Sëriñ Souhaïbou ci Sëriñ Tuubaa. Cër bi ko Sëriñ Tuubaa séddee ci Alxuraan al Kariim kenn werantewu ko, ndax mboolem njabootu Sëriñ Tuubaa gi nekk ci kaw suuf ca mat Sëriñ Tuubaa sëkk wuutaay, kenn ku ci ne ci ay loxoom nga jaar ba mu noppi ci yow. Waaye li ko Sëriñ Tuubaa wise nag mooy xasidaam yi mu tànn Sëriñ Amsatu féete la ko ci, waaye njabootum gépp ci dox. Ci bëccëg rek di Sëriñ Saliou Mbacké moom Sëriñ Abdul Ahad di yëkkati doy na waar. Te ko xam Sëriñ Saliou Mbacké moom Sëriñ Fallu muy Sëriñ Saliou xasida, xam ne Sëriñ Souhaïbou Sëriñ Tuubaa wis na ko. Wis googu ko Sëriñ Tuubaa wis na, nun ñii ci lañ bokk. Nun taalibe Sëriñ Tuubaa lañ yoo xam ne Sëriñ Tuubaa danoo boole ci wis bi ñu Sëriñ Souhaïbou. Loolu la fi indi. Dañuy ay kuréel yi kuréel yi kuréel yoo xam ne li ñu boole mooy xasida Sëriñ Tuubaa yi. Ñii di ci dàkk bokk ak Sëriñ Tuubaa ak mbégam, ndax moom moo dige woon ak Yonent bi sallallahu alayhi wasallam sax fi dàkk di ko liggéeyal ci tàgg ak julli. Te 27 La sëriñ bi noppee liggéey liggéey boobu ci zaahir, tëje ko xaatimatul munaajaati bil xat, te liggéey bi daa war a wéy. Nun taalibe mii nag la sëriñ bi batale loolu bi di ko wéyale. Fenn fu ci ne ñu di fa daje di jàng xasida yi, di ko def addiya Rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam ak liggéeyam katam ba di Cheikh Khadim, di ci ñaanal njabootam ku tedd gi. Ndax soxna Aysa bint Cheikh Khadim muy soxna su Gaawaan moo ñu was moo sa wax ne dee leen jàng xasida yi te di ci ñaanal njabootu Sëñ Tuubaa gi. Am bis mu ne lii ma leen sant day bëgg leen a dimbal rek moo tax ma sant leen, ndax njabootu Sëñ Tuubaa gi li ñu am am nañ ko noppi. Ñaanal leen, ñaanal sa bopp la. Xam ngeen li ma leen def loolu nu mu mel? Ñu ne ko déedéet Mbàkke. Mu ne mi ngi mel ne ku jël ab coupé di ko dóor ci ab tabax, lu mu gën a dal ci tabax nga gën a dellu si ci yow. Ñaanal doomi Sëñ Tuubaa loolu noonu la mel, noonu la ñaanal sëtu Sëñ Tuubaa mel. Ndax sëñ Moustapha am sëñ Saliou mos na wax sëñ Maam Morom sëñ Mourtala ne ko yow mi toogee jotaay sëñ Mourtala yaa sut sëñ Mourtala, ndax ku la tungoom bu sut ko ci sëñ Mourtala, sëñ Mourtala moo la tungoom. Kon njabootu sëñ Tuubaa gi noonu lañ mel ci doomi sëñ Tuubaa yi, ndax doomi sëñ Tuubaa yi sëñ Tuubaa lañu. Kuutaay kon sëñ Tuubaa mooy sëtam yi. Ci sëñ Fall daana wax ne sët sot. Bi loolu lépp amee nag, ñu xam ne ku jëm ci sëriñ bi mënoo ñàkk jëwriñ jëlee làppatoo sa digg ak sëriñ bi. Sëriñ bi tegtal ñu sëriñ Amsatu, woowuñu, campagne ñu, lijjantiwuñu, dafa wéetal Yàlla di ko liggéeyal ci barkeb sëriñ Souhaïbou. Noonu la sëriñ Tuubaa baaxee yabal ñu ci moom. Sunu digg ak moom ku koy xayaas xayaas ko ci diggante Cheikh Ibra Fall ak sëñ Tuubaa. Sëñ Tuubaa lijjantiwul Cheikh Fall, woowu ko, waaye moo wax ne mos nay xibaar ak jébbaloom bay wax ne Yàlla ñu ko moom, moo ko ne Bàmba moo la moom, raas ko jox ko say pexe. Loolu moo nu boole sëñ Amsatu. Nun noo dikk ne ko doy nga nu su digg ak sëñ Tuubaa ci xasida yi, def nañ la muy sëñ jëwriñ, jiital ñu topp sa ginnaaw. Bis bii tey at mu jot nooy xool ba gis ci weeru gàmmu yi fu ñu jàpp ne jubu nanu, ñu ne jàpp nañ bis sàngam yu woote fii Ibra Gueye mii taxaw wala Mame Mbaye Gueye wala Njaay xasida ne ko bis sàngam lañ jàpp, waxul ni ko sëriñ bi, sëriñ bi andi ca ñun. Kon loolu firndeel na sëriñ bi wootewul bis. Nun ñii noo tànn bis bi di ci màggal xasida yi sëñ Tuubaa yi, ndax mboolem ñi sëñ Tuubaa defar kenn ku ci ne ña la sëñ Tuubaa booleel defal nga leen sa bopp loo tax lu tax ñu xam ne Yàlla na ci ñu wutal la bis di la màggal. Ma ne nun sëñ Tuubaa xasida yi lañu booleel, xasida yi defal nañu loo xam ne jomb day maam. Kon Yàlla nañu wutal ko bisu màggal. Nu tànn sëriñ Amsatu def muy sëñ jëwriñ, tànn daaraam jiitu Jaalibatul Maraaxib di ko fi màggale. Loolu mooy illay bis bi. Ñoo ngi sant Yàlla bu wér nag, ndax suñ fi daje woon nun taalibee kese danañ kontaan, danañ bég, waaye sunu xel bu ñu amee xalaat war naa ñàkk dal. Waaye li ci tàbbal xel mu dal ak xol bu sedd nag mooy nii ko njabootu Sëñ Tuubaa gi àndee ak ñun. Kon Mbàkke ñoo ngi leen di sant bu wér te di leen dalal xel, di leen xamal ne nun dey nun jàngkat xasida yi bokkuñu ci ñi wax ne doomu Sëñ Tuubaa yi jeex nañu kon nangam. Nan dañoo jàpp ne yëf yaa ngi soog a tàmbali, ndax sëriñ bi day ni mu demee boromam, su fekkee ne mbiram daa yem ci doomam, ah kon Mbàkke mat ngeen ko sëkk ak doy ngeen ñu sax dañ koo xeet ci di ko wax, ndax nun nattablu ne yéene moom. Kon nag dox leen suñu kanam, noonu seen ginnaaw, doy ngeen ñu ci lépp. Xasida Sëñ Tuubaa yi nag sëriñ bi moo nu ci xiir, Sëriñ bi moo nu ci gëtën, sëriñ bi moo nu ci nargan. Ñu di ci sant lool te fas ko ci yéene nekkal. Te ngeen dimbale nu ci yaar, mooy jàppale nu te aar nu ban mën a yegg ci sëñ bëgg nu yegg fa. Duñ ci jañ dara, duñ ci jot dara, ndax jañ ak ñoddi mi ngi ci seen loxo. Liyee jafa liyee jala wa dafa taan yi la seen maam waxoon te yóbbaale leen ko, mi ngi fi. Abdoulaye wax na ne sëriñ bi li ko Yàlla njëkk, li ko Yàlla dimbalee mooy da koo may, da koo teel a yee te may ko mu teel a yeewu. Waaye ñun seen maam danoo teel a yee te may ñu teel a yeewu. Sëriñ bi fa mu jëm kam fay fekk xamuñu la muy suñu borom. Kenn du jëlee fii dara di ko yóbbu foofa. Yàlla lépp moo mat bagage yi lépp fii la ko bàyyi ci ñu seen loxo. Sëriñ Cheikh Ahmadou Mbacké am na benn taalibeem, xam naa trop, xawum santam, sëñ Kamal Jamee seeral la ci li may wax. Mos naa nekk Italie, yëkkat téléphone am woo Cheikh Ahmadou Mbacké moom sëriñ Souhaïbou bi. Sëriñ bi yëkkatee mu ne ko asalaamaaleykum Mbacké, sëñ bi da ko fayal cigarette boobu nga yor soog maa nuyu. Waa ji dafa yóoxu te sëriñ baa ngi fii ci Sénégal, ma nga Italie. Bi mu waxee ak moom, sëñ bi daf ko ne fayal cigarette bi soog maa nuyu. Kon Mbacké yéen dara ump leen te xam nañ ko. Nun doy ngeen ñu, doyloo nañ leen, waaye nag noo ngi leen di jot li yóbbante taalibe yi. Am nañu wax ne jamono ji tar na, waaye nun nag bokk nañ ci ñu ko yëgul, ndax nun sëriñ bi doona wër fépp ba yëgunu jamono, ndax sëriñ bi dafa safaanoog jamono. Waaye jamono ji tar ji moom ñëpp a ngi koy wax, te sama borom dafa fonk doomu adama yi ba lu ñu maase mu fekk leen ci. Waaye ndax yéen su ngeen ne Yàlla defal mu def. Akramtani ikrama ma shafaal wa kullu ma arabtuhu min ka faal, te yéenay moom. Kon wax leen seen maam mu naatal jamono ji, ndax dong yi am nañ yéene, bëgg nañoo liggéeyal seen maam ca xat-xat yi bari na. Lam defaloon Cheikh Seydil Muxtaar tey tey ngeen ko gën a man, ndax moo wax ne aya siya axjal umasiya, sama tey gàcceel na sama démb ci yeneen tey Sëñ Tuubaa. Ca moo defaloon sëñ Gaawaan nu aajoom toll ak manam ànd ak moom. Kon defal leen loolu. Sunu aajo yi bari na, waaye na sunu man tolloog moom bu suñu jenn aajo fanaan. Nun nag li ñu warloog yéen mooy ñaanal leen ngeen mucc, ngeen gudd fan. Li ngeen yéene Sëñ Tuubaa loolu lu mu mën a toll, Sëñ Tuubaa ñaraasal leen loo xam ne kenn ku ne ci yéen dana wét ci barab xam ne lii Sëñ Tuubaa ko baaxe, waaye njortam yëguloon fii. Loolu noonu lañ ko ñaanal ci barke Jaara bi sama rax. Di santaat Yàlla bu baax, di leen seereel cantuk murit yépp ci Sëriñ Amsatu Mbàkke. Jàpp nañu, jàppale nañu mboolem kuréel yi def bisu xasida. Kenn ku ci ne sa bisu xasida bu melee ni nga bëggoon mu mel ni Sëñ Amsatoo ci jàpp, da ciy jàpp ci baatin nag, soog cee jàpp ci zaahir, te lu mu def yéen la ko defal. Kon noo ngi leen di seeral sunu cant ci moom, di leen xamal ne tax na noo ñeme, dalal na sunu xel, dolli na sunu fit. Bëgg noo tee waxtu wi di yàgg ndax suñuy kilifa fi toog ca war a wax, waaye dafa yell ci ñu seeral leen sunu cant ci yéen, sunu mbégte ci yéen ak sunu xel mu dal ci yéen. Xamal leen ne mag ña fekke woon jamono Sëñ Tuubaa, fu ñu tegoon Sëñ Tuubaa rek yéene nañ leen teg foofu. Lu manqué ci ñun sunu kattan la, waaye sunu yéene mate na ko. Wuutale wuñu leen Sëñ Tuubaa ci dara, ndax Sëriñ Assane Fall daana wax ne rëyub sëriñ rëy jëfu ko gën. Maanaam yëf yi moom du yàqoo ci sëriñ si, ci taalibe bi rek lay yàqoo, ndax taalibe bi moo ñëw ngir sàkku. Te pas-pas ba Sëñ Tuubaa amoon diggam ak Yonent bi, Cheikh Fall am na ko diggam ak Sëñ Tuubaa, suñ ko amee suñ digg ak yéen rek li ñu danañ ko am. Kon na ngeen ñu ñaanal ban am lu ñu wut, Abdullahi wa Xaadimu Rasuul, barke xasida yi. Wasalaamaaleykum wa rahmatullahi taala.